Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ay jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV ak li ci réew mi TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ne leen fépp fu actualité nekk rek dinañ fa dugg waxtaane ko. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Ouest Foire chez Ketchup. Ku ne xam na ni ibbi na restaurant bi démb, macha Allah, ñu ko ciy ñaanal tawféex ak réussite boo xamante ni bu kawee njortam. Lépp lu mu bëgg ci restaurant bi, Yàlla na ko suñu borom defal ci barke yonent bi. Démb nag yaakaar naa ni kilifa yu bari teew nañ fi fii ci restaurant bi ngir fekkee li nga xamante ni mooy ubbite ba. Bañ fi ñëwee ak léegi nag, client yi ngi ñëw di dugg di génn, mais ku ñëw buuse na la jeex na. Xaw ma nag lu waral teel a jeexal bi. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu waxtaan ak moom. Boucher, nuyu naa la, ziar.
Mais fay naa la, mon ami de valeur. Ci loo ne? Cool. Démb gisuma la de.
Démb xam nga rek nekk ci jàppal bàyyi bi.
Ah waaw, mais Bawol ñëwoon na moom.
Bawol, Assane ñëwoon na.
Waaw, Assane moom ñëwoon na, mais yow yaa ñëwul woon, waaw.
Waaw, li ci réew mi tam ñëwoon na.
Waaw, li ci réew mi ñëwoon na, waaw, li ci ñëw, waaw.
Mais démb noo ko dundee, ubbite restaurant?
Waaw, kontaan rek, kontaan, continuer ah, santaat sénégalais yi bu baax. Ndax gis nga nit lii rek mooy àdduna, sot sot dafa baax. Xam nañ ni consommation locale la, consommation locale la. Et nag pourtant c'est normal parce que j'ai beaucoup servi dans mon pays. Parce que maa ngi leen di retaanloo, maa ngi leen di defaral ay bagages, maa ngi leen di yokk. Parce que maa ngi leen di conseiller, maa ngi leen di won ay waaw lu nekk, maa ngi servir réew mi daal. Tey su fekkee def naa ko nag ba ma ubbi lii, ñu accueilli ko ak doole. Sénégalais yëpp génn, ñëpp accueilli ko, ñëpp di ci wax, ñëpp di ci. Tey maa ngi nii, li ma defar yëpp, macha Allah. Muy añ bi, maa ngi defoon beef sauté, def riz ak riz cantoni, mu jeex takk, taxawul. Xam nga ma ñëw tacos beeg pizza bi, shawarma bi, sandwich bi, xam nga lépp jeex takk takk takk, xam nga. Te loolu dama ci sant Yàlla bu baax a baax. Te sénégalais yi ñoo ko accueilli. Di ñaan Yàlla moom continuité, Yàlla jàpp ci yonent bi ak Serigne Touba Xaadim Rasul ba ma mën a ubbi yeneen, ba mën a defar yeneen restaurant, ba yeneen employé di ci gis seen bopp, parce que loolu moo ma yëkkati fi mu nekk. Que investi.
Macha Allah, am na solo.
Kese mooy samay philosophie man fi mu nekk.
Mais initiative bi la moo ko indi ci xelu Boucher?
Waa, initiative bi, man Amérique laa nekkoon. Bi ma fa nekkee di liggéey restauration, di liggéey ay liggéey yu bari, di daan sama doole. Bi ma ñëwee fii, sponsor yee ma dab, ma xam ni tey fii sama réew la, te man may liggéey fii di gis sama yaay, di gis sama papa, di gis samay doom, moo ma gënal fuuf ma nekk ci àll bi di toog ay at wala di toog ay 6 mois du ma leen gis. Moo tax te xam naa ne li may am fii mën na maa servir, ma toog fii di jël sponsor yi, di jël yu ba di samay publicité, di ci lekk xaalis, xam nga, di ci lijjanti sama bopp. Moo tax ma ñëw fii toog fii. Mais man restauration laa doon liggéey Amérique, yàgg bëgg restaurant nag, parce que restauration li ci nekk dafa bari. Social mi ngi ci benn, dimbali doomu aadama mi ngi ci benn. Ku lekk ba pare bu la ñaanalee day dal, ndax lekk bu neex moom koo ko jox xolam day sedd. Bu la doon fay 10 milliards, xol bi day sedd.
Dëgg la, waaw, macha Allah. Mais démb embouteillage bi bëri woon na fi ci ubbite bi. Lu waral embouteillage bi?
Waaw, embouteillage bi parce que ay garmee fi daje. Pape Diouf moo ñëw ak Sidi Diop ak Wally. Xam nga Ak ñoom Padros Mbaye, Cheikh Sarr, Bas Thioung, ñoom Ndaxte, ñoom Tické Lawbe, ñoom Baye Modou Kane, ñoom Zal Mbaye. Maam Ndiaye sama woo na ma di xuloog man, nee na waxuma ko, mais dama ko waxee xel ndax dañoo daje 2 heures, ma foog ne wax naa ko te waxuma ko. Ay Mami Cobra, xam nga, ñoom ñëpp ñëw fii nii, xam nga, fii fees del del. Viviane dafa am dëj Congo, mais woo na ma. Aïda Samb dem bay départ feebar, rakam yi ñëw. Kumba Gawlo dafa tukki, xam nga. Mais ñoom ñëpp di ma woo téléphone kar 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 kar, ndaanaan yëpp daje fi. Ousseyn Mbaye, xam nga, réew mi yëpp daal, réew mi fi daje dem.
Waaw, réew mi. Mais am na ci kenn ci ñoom.
Sama papa, sama xarit, sama frère, sama mag Lat Diop ñëw, moo ubbi baal bi. Moom 2 heures la ñëw.
2 heures.
Barke Sëñ Tuubaa, ma ne ko président, gars yi ñëwaguñ daal, mu ne ma non non non, bàyyi ma ñëw, man moom damaa respecté heure.
Sa xarit la.
Waaw.
Am na solo. Mais am na kenn ci koo xamante ni moom ba mu yegsee jotute sax dugg, suma juumul, Wally Ballago Seck, embouteillage bu bëri ba mu yegsee.
Waaw, Wally dafa ñëw fekk mu fees dell. Xam nga, nit ñi topp ko, coow li, xam nga. Bi mu ñëwee, gars yi ne ko doo dugg fii nii, fees fi dell. Après mu ñëw déema ne ma fils fii, ma ne ko non, léegi jéggal naa la. Mu ne ma ne ko joxal ñaan. Mu si la taxaw ñaan, fëgg sama dënn. Après dem ne ma dinañ déggoo. Ma kontaan ci trop, muy geste boo xam ne nag dafa maa jam ngan di paaka. Ma war a rocci paaka bi, waaye jour bu may rocci paaka bi dinañoo xam ne lépp dëgg la. Ndax man ku ma jam ma jam la, ku ma dóor danga may àll yat bi, ku ma mbëkk ma mbëkk la. Barke Serigne Touba.
Macha Allah. Mais am nañ ñeen ñoo xam nee nañ Boucher fan yi dafa firi, dafa kontaan ndax juboo ba nga xamante ni juboo na kook Wally Ballago Seck, xaw ma nag.
Waaw, mais man nii laa mos a mel. Man Wally damaa mos a xuloog moom.
Ah, gars yi loolu lañ wax.
Non, Wally mosuma xuloog moom. Wally télé taalibe Sëñ Tuubaa la. C'est que nag ñun ñaar dañoo bokkul gis-gis rek. Man damaa gëm koo xam ne tey man pour man moo dàq way Wally, moo ko ëpp talent, moo ko ëpp. Ma dem féete ak moom te bëgguma kenn ku ko diir mbagg, bëgguma kenn ku ko suufeel. Te ba tey nii noonu lay demee, muy Pape Diouf. Mais Wally nag champion la ba pare, gaynde la. Ma bëggal ko sama bopp, waaw.
Am na solo. Loolu lu mënul woon ñàkk la ñu waxtaan ceeg moom, waaye duñ ñëw fii ba dem te waxuñu ak moom ci li nga xamante ni mooy sport, rawatina làmb. Démb ku ne xam ne ne am na face to face bu amoon 2STV, sa mag bokkoon na ci, muy Guy gi doon jàkkaarloog Ada Fass, Zos Liss Ndiago. Tey face to face Guy gi Ada Fass, ban jàngat la ci Boucher def?
Waaw, neex na, face to face bu neex la. Aada xale la, ñëw na affronté Guy gi, war na ko daw fi dara, da nga fiy jógee. Guy gi def na loolu Zos, def na ko fi Zos, def na ko fi ay nees, def na ko fi ay Bozoka, def na ko fi ay Bébé Saloum, def na ko fi ñëpp, indil leen der. Loolu la ko Aada fay tey. Waaye ndax Guy gi dina ko résister, dem entraîner di ñëw wow kong, écarte tànk yi, taxaw xaar Aada ñëw mu dóor koy uppercut yu wow koŋ, duma ko daan ko? Ndax Guy gi dina mën loolu? Te daa war a mën loolu parce que booy bi waru koo të te waru koo jaaxal.
Macha Allah. Mais Guy gi bi nga gis démb par rapport ak Guy gi bu njëkk ba de?
Non, Guy gi bi ma gis démb mooy Guy gi bi ma doon gis. Te gis ne instant bi nii rajeunir na, wàññeeku na, xam nga. Lu bari daal jeex na ci moom. Muy yi meloon fi mu nekk nii, poids laa gis ak kii flexible. Xam nga, day yokkaat tuuti rek, na yokkaat parce que moom làmbam ji daf ko doon sóoraale juillet, ñu indi ko ba xam nga juin. Kon war na mën a yokkaat entraînement yi parce que da doon, xam naa da doon tepp teppal di bàyyi mu dem. Mais fi mu nekk nii dafa war a accélérer.
Noo gisee Ada Fass?
Ada Fass xale la, màgg na. Ada Fass ma doon gis bu njëkk ak bii bokkul. Bii dafa màgg. Ada Fass pare na pour bëre. Waaw, te xam naa ne xale la boo xam ne nag li ma jaaxal rek mooy dafa xamul Guy gi nag. Xamul Guy gi parce que Guy gi kenn du ko laax-laaxee. Guy gi bu décidé moom, kenn du ko indil problème. Waaw, te boo moytul Guy gi lam ñàkkoon lay indiwaat, muy yanu.
Yanu, waaw, wax na ko démb.
Waaw, Guy gi mën na ko yanu.
Nee na ko na ma daan def gars yi laa lay def.
Non, mën na ko yanu.
Mais jamono ji diggante Boucher ak Guy gi, lan moo ci am?
Gisoo ma nag moom xanaa. Guy gi làmbam ji maa koy yóbbu stade.
Yaa koy yóbbu?
Waaw, maa koy yóbbu.
30 yaa yóbbu Guy
Guy gi maa koy yóbbu, maa koy xëpp gàllaaj.
Am na solo. Liss Ndiago, Zos, ñoom it face to face nañ fa lu neex.
Waaw, Zos nag bu bëggee bokkaat ci làmb day daan Liss Ndiago. Waaw, bu daanee Liss Ndiago day mën a mos ci ñoom Pokola, day mën a mos ci ñoom Boy Diop 2 mii di fël nii. Ñoom ñëpp mën na lekk ci ñoom xaalis. Xale yi yëpp mën na lekk ci ñoom xaalis. Te Zos instant yi nii magut, instant yi Zos du mag. Zos xale la. Zos ay Eumeu Sène a ko mag. Ñooñu ñëpp ñoo ko mag. Kon Zos dafa war a ñëw dëggal boppam, taxaw daan booy yi. Mais li koy may nag mooy mu dem entraîné ji. Na dem entraîné. Ndax gis naa ko démb ak barki démb yëpp nekkul ci dara. Na dem entraîné ji, am doole, ñëw taxaw. Booy wow koŋ, booy bu ko dal xam ne kii mag du magum kenn. Kii waaw, kii dafa wow koŋ. Ndax Liss Ndiago ni ma ko gisee nii xale bu serein la. Dafa serein te wax nañ ma ko, man dama ko doon dal, dama ko doon dóor ay dàll. Parce que Laurent laa doon xulool man.
Laurent Ndiago nga amoon.
Waaw, man Laurent damaa am moom problème. Léegi Laurent moo amee moom problème, damay laal mag ji nag, xam naa ne daa bëgg mag ji. Su ma ko bëggee jot moo tax ma doon laal mag ji. Mais Liss Ndiago jantal men la, jantal booy la. Man bokk na ci samay mbër léegi.
Liss Ndiago.
Waaw, parce que dama bëgg mbër muy teel a tëdd. Dégg naa du dox. Du ba pare dafa bëgg yaayam ak papaam. Ba pare dégg naa du génn. Du tux, du naan, du sàcc, du fen. Dama bëgg genre mbër yooyu. Moo tax dafa bokk ci samay mbër.
Macha Allah, am na solo. Mais combat am ak Pokola, am na loo diggoon Pokola de pour bu daanee Liss.
Daanu ko nag. Pokola daanu de.
Arbitre ku mu yëkkati loxo.
Déedéet, loolu de Pokola ak Liss Ndiago li ñu ci doon wax yëpp waroon nañu ay yëkkati loxo. Daa waroon a jàpp Liss Ndiago dóor ko ba muy bëgg a dee, mu jàpp ko daan ko. Patam patamee ko. Ak luñ ko mën a bañ a jox sax dóor mu daanu bi, daa waroon ñëwaat mu gën ko confirmer. Mais def daanu ko de, Pokola daanu ko de, daa niil.
Dañoo niil, am na solo. Mais face to face ba léegi laay des ak yow démb, parce que dañu fa gis ñaari face to face, Liss Ndiago ak nga xamante ni mooy Ada Fass. Gis nañ Ada Fass teg ay bagages am, Liss Ndiago ñëw fel ko. Ba nga seetaanee loolu?
Waaw, Liss moo ko tey.
Moo ko?
Moo ko tey.
Nga jàpp ni moo ko tey?
Billaahi wallaahi taalaay, moo ko tey. Te man Liss li mu def dama cee ànd. Waaw, day làmb. Liss fi mu nekk nii jël na mook Ada Fass, teg na fa 50 millions.
Teg na fa.
Def na ko 50 làmb, 50 millions.
Waaw, yokk na prix bi de. Loolu garaaw. Macha Allah.
Yow yaay war a signé kee, kee war a signé kee, ñoom ñaar ñuy signé. Aziz Ndiaye xam nga yooyu la bëgg neer bi, xam nga lu mu wax foofu noonu bi ñu toogee. Nañ changé làmb yi def ko Ada Fass ak si Liss.
Aziz Ndiaye loolu la.
Billaahi wallaahi taalaay. Mu ne nañ changé làmb yi def ko Ada Fass ak Liss, Guy gi ak Zos.
Guy gi ak Zos.
Nañ changé làmb yi. Loolu la taxaw foofu waxoo. Kon xam nga ne làmb jooju buñ paree ñoom ñaar pare na pour teg ci xaalis bare bari. Liss jaay na ko te moo ko tey. Moo fël xorom bi. Liss moo ko def exprès.
Moo ko tey.
Waaw, mais Aada xaw ma lu mu sóor, waaye man bu ma doon Aada damay jug dóor ko xeex bi ñu xeex.
Boo doon Aada da ngay xeex ak moom.
Da bu ma doon Aada damay jug xoj Liss dóor, coow li ne cour signature bi yàqu. Xaalis bi gën a bari. Waaw, mais booy mënuñ signature.
Mënuñ signature. Liss def ànd nga ci, mais Aada dafa waroon a yokk.
Li Liss def ànd naaj, mais Aada war a jóg. Aada moom bi Liss pële affaire bi daa waroon jóg. Rayanteeg moom këk këk dóor, gars yi ñëw, policiers yi ñëw jaxase affaire bi. Gars yi ne Liss ak Nja Aso Dia, Liss ak Ada Fass ñoom signé wuñu woon, waaye fi mu ne nii ñoo ma ne Aziz Ndiaye teg 50 millions, Makan teg ci 50 millions, kee gars yi di ko xëccoo, coow ne kur xaalis bari.
Am na solo, macha Allah. Tey duñ fi jóg te waxuñ ci làmb ji ñu génn tey, Boy Diop, Siteu bu Ngor. Noo gisee ñaari xale?
Waaw, Boy Diop, Siteu bu Ngor nag, Boy Diop bi muy ñëw tey mystiquement dañ ko jekkoon bi muy dugg si.
Ñoo jekk woon Boy Diop.
Waaw, mais bi mu dugg see ba ci làmb ji def ko di perndi. Siteu bu Ngor bi mu ñëwee bi muy tuus daa nekk ci làmb ji moom victoire am. Boo seetloo tuus na lu mat ay waay yow li mu tuus ëpp na 30 minutes. Boobu yaram bi tàng na. Mi victoire am ak ci loxoom. Mais dañoo foqati victoire am ci biir géew bi.
Dañoo foqati victoire Siteu bu Ngor ci biir géew bi.
Waaw. Dañ ko foqati. Moo tax biñ téye loxo bi mu nagam. Mais Siteu bu Ngor, Diop doo waru koo mën a téye nii di ko dóor te loxo bi mënut a deñ. Mais loxo bee nagam.
Macha Allah.
Mais Diop de xale la boo xam ne nag tey li mu def ci stade bii faalewul benn mbër. Siteu bu Ngor it démérité wul, jantal mbër la. Ba pare booy bu serein la moom tamit. Booy bu mën a mobiliser la, waa Ngor, Yoof, Wakaam ñëpp yaakaar ko. Kon nañ ko bàyyi xel.
Ëllëgam ci làmb, Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor war na mën a bëre ñëpp. Siteu bu Ngor fi mu nekk nii, ki daanu diggante Zos ak Liss Ndiago day bëre ak yow. Siteu bu Ngor.
Ku daanu diggante Zos ak Liss Ndiago.
Ki ci daanu day bëre ak yow. Ki daanu diggante Siteu bu Ngor, Papa Boy Djiné bu daanee Siteu bu Ngor mën na koo jël.
Waaw, làmb la.
Làmb la.
Ay ci buusa yaay làmb, macha Allah. Diop de fu mu jëm?
Diop de fi mu nekk nii, bu ma doon ay mbokkam dama koy xaarloo. Ndax Diop de munul bëreeg Talfa jamono ji.
Waaw, yaa ngi koy wax, làmb daa jeex, ñëpp na Diop de Talfa. Jotagul.
Làmb laa lay wax, su ma doon ay encadrement am, du ma bëreeg Talfa, du ma bëreeg Mor Kankang. Ñaar ñooñu lañ ko wax teg ci Liss. Su ma doon moom, Liss Ndiago laay bëreel.
Liss Ndiago.
Moo xaw a yamamaay tuuti. Ndax moo ëpp Liss Ndiago relance. Te bu liggéeyee tuuti, Liss Ndiago mën na ko bañ a ëpp doole. Foofu dina mën a reyante. Mais Talfa da ko ëpp lépp, Mor Kankang da ko ëpp lépp, eggagu fa. Loolooy waral carrière bu gaare.
Waaw, il faut
dugg fa warut a dugg. Lan looloo rey Baba Jaxal.
Fi Diop 2 toll nii, Baba Jaxal tolloon na fa. Baba Jaxal li mu doon mobiliser, fukki Diop 2 mënuñu ko mobiliser.
Dëgg la, lu leer.
Mais dugal ko ci ay làmb yu baaxul moo ko yóbbee lii mu nekkee nii. Looloo rayoon booy Médine, booy Grand Médine bi.
Nongolo.
Nongolo nekk ci parcours bu baax, am mbooloo di mobiliser. Ñu ray ko, dugal ko fu mu war a dugg. Te Diop 2 bu duggee ci Talfa ak Mor Kankang dina ko réccu.
Dina ko rëcc.
Waaw.
Baaxul ci moom, teel na.
Baaxul ci moom, bëgguma mu bëreeg ñoom. Na xaar Liss Ndiago. Lu mu bëgg, lu mu mën a rayante pour bëreeg Liss Ndiago rek, na ko rayante.
Diop 2 Pokola nag?
Baaxul.
Baaxul ci kan?
Bëgguma loolu.
Baaxul ci Diop 2 wala baaxul ci Pokola?
Ba tey baaxul ci Diop 2. Diop 2 fu mu nekk nii day toog liggéeyaat arrière, liggéey yokku victoire yi, liggéey. Liggéeyaat am doole, yokku maas bi. Bu fa yeggee rek dinaa ne yegg na fa.
Macha Allah. Waaw. Am na solo, mais gars yi ñu ngi doon xaar Boucher Ketchup Issa Pouye le premier juin.
Nee na ma baal ko, jéggal ko ba ma waxati ci moom dara.
Ndax lan?
Non, dama ko doon xas ak yooyu noonu, nee na bu ma ko def. Issa Pouye war na mën a jël combat, xaalis jàmbur la lekk nii, ñu ngi koy perte plainte ak cybercriminalité, ku neen koy woo. 1 million daa jar lool.
Ah, jaru ko de moom.
Mu jël sama xaalis wala jëlaat beneen avance, ñu koy woo di ko jox, mu ne du bëre, mu ne du bëre avant grand combat. Issa Pouye war na wax, jërëjëf waay. Issa Pouye war naa wax du bëre avant grand combat. Issa Pouye fan la toj?
Combat boobu kon ci loolu looloo ko yàq.
Looloo ko yàq, nee na du bëreel caat Daada Fall ak Pam Ndoye avant grand combat. Issa Pouye daa mën a indee dara stade. Waaw, maa ngi ñagas, soxla naa ko parce que nit ku bon la.
Ñagas.
Du dara.
Ñagas ak wulli, koo ci gën a soxla?
Ñagas laa gën a bëgg ndax gémmiñ gi moo ñagas du dara, dof bu bon la ba pare ñaaw làmmiñ. Man nag yi muy def du ma ko def, di saaga ci ay média. Mais billaahi wallaahi, fu ñu daje naa ko ñuus.
Moom ñagas.
Barke alxuraanu karim, fu ñu daje naa ko ñuus. Maa ko gën a bandi, sama oto bi saa yu may dox lépp lépp pare na te lépp am permis. Barke Serigne Touba.
Macha Allah, kon
maa ko gën a yabaate, maa ko gën a réew. Réew na, yabaate na, day dof doflu rek.
Kon na waajal boppam.
Na waajal boppam bu baax. Maa la gën a dof fuuf yow ñagas. Da ngay dof doflu.
Am na solo, mais yéen a ngi waajal le 21 juillet, roi bu bees dégg naa mooy waaj a amaat.
Roi bees.
Loolu la ndox de Géejawaay de, loolu laa fa dégg.
Empereur.
Empereur lañ ko tuddee. Maami roi yi xaw ma lañ koy tuddee, lu gën a kawe roi des arènes daal.
Mooy empereur.
Mais lu gën a kawe roi des arènes, est-ce que mën na fi amati buuse?
Mooy empereur.
Mais noo nekkee empereur te daanoo roi bi fi ne tam?
Ah, roi bi kat daan, bu fekkee ñun la, ñun ñoo daan Tapha Tine. Ñun daan nañ roi bi ñaari yoon, kon ñun ñooy empereur.
Mais gars yi neen da ngeen a pare pour Tapha Tine bu daanee moom, loolu ngeen di wax da ngeen koy bàyyi. Mais da ngeen foog ni Balla Gaye fi ne day jàpp Tapha Tine taxañ taxañee ko, moo tax ngeen bëgg loolu.
Koo la?
Client yi la.
Ah, Khalil Ndiaye. Khalil ban la?
Khalil Baye Ndiaye, Khalil. Khalil.
Khalil Baye Ndiaye.
Eh Khalil, eh. Waaw, baax na.
Baadu Khalil warta dem.
Madame Camara yi woote nii, madame.
Soxna see koy woo.
Waaw, maa ngi nii damay def émission.
Madame mu ngi woote de.
Waaw, ok.
Ay Kalidou, kañ ngay am lii? Ñu lay woo naan la foo ne.
Na pizza, ah. Pizza ak lan nga bëgg nga ne? Anami pizza ak lan nga bëgg? Waaw, ok, baax na, xaaral ma indi ko.
Soxna say woote pour reer bi.
Waaw, nee na ma daw gaaw indil ko pizza ak kii nu mu tuddati ak benn jus bu mu bëgg quoi, jus bu muy naan, jus de fruits.
Ba am na fi rek.
Am na fi kañ, mais am na benn station bu nekk fee, mais pizza bi fii jeex na, damay dem wuti pizza rek gannaaw sama dëkkandoo yi.
Macha Allah, am na solo, kontaan nañ ci yow, comme que madame fi ne daa yaa xam ci reer bi. Ñu yeewi la rek.
Bég naa, mon ami de valeur. Di leen wax ni place baa ngi nii, am na lépp. Am na lépp loo xalaat ci àdduna rek am na fi.
Ban heure lay ibbi?
Place bi 8 heures lay ubbi.
Ba ban heure?
8 heures ba 2 heures du matin, lundi ba jeudi.
Day jaay ndékki kon?
Lépp lay jaay, pâtisserie, lépp, nen, omelette. Lépp.
Macha Allah. Lii manqué woon ci réew mi nag.
Waaw, suba ceebu ginaar.
Ah.
Bu baax. Gannaaw suba ceebu jën bu xonk ak dëxin. Gannaaw suba maafe ak ceebu ñebbe. Dimanche day am ay supp, day am laax. Comme tey nii.
Waaw.
Dimanche ba la ñëw. Mbaxalu Saalum su ma juumul ajjuma la.
Madame Camara ngi woote waat.
Am na solo, kontaan nañu.
Waaw.
Madame.